Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg équipe bi nga xam ni moom laa ci àndal. Wax naa ni am nañ invité démb, même invité démb bi moom la ñu reconduire tey. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Passe, maa ngi lay kontaanee bu baax.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu Fama, di nuyu auditeurs yeeg internet yi ñuy déglu yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Lépp jàmm.
Sant bu baax a baax.
Salaamaaleykum Fama.
Waaleykum salaam Aba, di la nuyu, di nuyu auditeur rajo Futurs Médias, di nuyu Pass, duñu fàtte internet yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun saa su ne.
Ay ci am na solo, di kontaan na ci partenaires yi nga xam ne ñoom itamit ñun ñoom la ñu àndal. Bokk na ci waa kër Serigne Touba Fall et frère bi nga xam ni moo ñu indil li nga xam ni moom mooy gàmmu vite fait bi. Waaye buñ ci yemoon mu neex, dañ ñoo indil saabu boobu nga xam ni fi ñu toll nii le savon King moo yëngal réew mi, King aloe vera ak yeneen parfum yi nga xam ni moo ci nekk yëpp. Wax naa ni li nga xam ni mooy vite fait mooy gàmm bi nga xam ni moo mën ci mbóot, mën ci lépp rek loo xam ni dafay ay weñ mbaa ay yoote nekk ci biir kër yi te sonoon ñu lool. Vite fait gi moo ñuy tax ñu nelaw ci jàmm ba pare bàyyi ñoo xet gu neex ci biir kër gi. Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax ñoom motin ah mu ngi leen woo ci 77 555 11 11 wala yeneen numéro yi nga xam ni boo wootee ci numéro boobu dinañ la ko jox ci li nga xam ni moom mooy waa kër Serigne Touba Fall et frère. Optique Vision Plus Sénégal, ñu ngi leen di kontaan ni ñoom bu baax a baax a baax. Ay lunettes yu doy waar, ay vision de près, ay lunettes yu yéeme, ay vision de loin, ay lunettes yoo xam ni ay lunettes ay progressif ak ay anti reflet, yooyu yëpp à 35 000 francs. Waaye ay vision de près 15 000 francs, ay vision de loin 15 000 francs. Ba pare bokk ceeg promotion bi nga xam ni moom la ñu def ci ouverture bi nga xam ne ci la ñu nekk di ci liggéey ak ay marque yu mag a mag a mag. Bokk na ci li nga xam ni mooy yi ñu mën a lim ci mën nañu wax Utica, mën nañu wax Rico, Mirado, ba ci Ray Band dañuy liggéey ak ñoom.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte di feddali suñu couleur ak yéen ci topp geen gaaw a gaaw. Su ko defee ñu ànd dugg ci biir wan leen li nga xamante ni moom mooy kër gi.
Gi neex eau bi nga xam ni am na 33
Gis ngeen, mi ngi nii ngeen di seen deux chambres.
50, 10 litres ak li nga xam ni mooy 19 litres.
Millionnaire. Daanaka kër gi mi ngi nii, kër gu baax a baax a baax. Kër gi nga xamante ni kër gu mucc ayib la, ñaari tali ñoo ko séq. Kon képp koo xamante ni bëgg nga kër gi, na nga gaaw woote, su ko defee ni
Photo am gën a leer, vidéo am gën a leer. Suñuy partenaire gi noonu, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jëf waay.
Passe partout xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax.
Suite la.
Fi nekkoon démb.
Kaaw dem bi. Boobu moo xam naa bu ñu paree Fama moo koy commentaire. Wol ma sa gars yi, jarul ngay gëstu, mën nga leen woo.
Gis nga nag, ñu nekk ñu ci boulangerie quand même. Il faut ñu waxante dëgg. Directeur yi ñu ngi may dégg boobu ba tey, ñu ngi koy leeb leebal di ko leew leewal. Wax nañ ko ci suuf, dégguñu. Dañ koy mujjee wax ci kaw pour ñëpp dégg ko.
Waaw.
Ñun Daikin la ñu bëgg. Bu dee clim yi ngeen am nii mënuñoo seddal, mënuñoo féex, du économiser courant, ba pare du la jox air pur. Daikin la ñu bëgg.
D'accord naa ak yow.
Daikin ngeen am seen biir kër yi, yéen directeurs yi, ñun moom la ñu bëgg ci biir studio yi, Daikin.
Daikin, Daikin, Daikin non.
Xam naa fi may mujjee ak ñoom mooy dem sama compte FBN banque récupérer xaalis dem jënd Daikin. Xam naa fii laay mujjee ak ñoom. Ah ankay, parce que boobu ba tey maa ngi naan leen Daikin lañ bëgg, faaluwuñ ma. Damay mujjee dem sama compte FBN banque récupérer xaalis jënd Daikin.
Dama lay wax ñaari mbir, dama lay wax ñaari mbir. Aba, Aba, yaa may dégg?
Yow laay déglu.
Keroog fii ñëw nga fii ne ma xipi xool nuyu na la.
Waaw.
Mais man ba léegi dégguma nga ne ma FBN banque nuyu nañ la. Ñoom Karo, dégguma nga ne ma Daikin nuyu nañ la.
Xippil xool.
Dégguma nga ne Coca-Cola nuyu nañ la.
Biñ la nuyoo. Ma ne xippil xool biñ la nuyoo yi da nga ko yëg wala?
Waaw.
Alhamdulilah.
Doo wax ñu nuyu ma nuyu Waa Coca xippil xool.
Nuyuwaat ko.
Ñu ngi ziar baax a baax waaye.
Ay nga ni fan la ñuy yeggale.
Dégg nga li il Fama.
Technicien bi ñàkk kersa.
Fama, man xëy na su élément bu ñu ko dégloo, bu ñu déglu élément bi, dinañu comprendre li tax ndaw si bañ test ADN bi.
Ah, test bu démb bi.
Waaw. Xam nga nag après man dama toogaat di gëstuwaat ak waa ji, ñuy waxtaanaat. Man pour man bu ñu ko dégloo dinañ comprendre li tax mu bañ def test bi. Ndax deuxième doom, seen deuxième doom bi mooy doom bu jigéen bi. Waa ji ñëw na Sénégal, dellu États-Unis. Ndaw si ëmb na xale bi ba wasin te jëkkër yëgu ko. Bi mu amee doom lañ koy soog a woo ni ko am na doom. Jëkkër ji laaj, nee na ko moom côté lay ëmbee. Moo tax xamuloon daa ëmb ci li mu wax. Ndax yëgoon na ko di ko nëbboon, ndax yëgu ko woon nag, Yàlla moo xam.
Jëkkër ji moo ko kiyal wala du ko?
Moo ko.
Moo ko tooñ, moo ko kiyal daal.
Waaw, en tout cas jëkkër ñëw na Sénégal.
Waaw.
Ñëw na Sénégal.
Moo ko ëmbal.
Waaw, ndax
Waaw, parce que internet yi déglu, am na ñoo xam dañoo dégg olof 100%, am ñu déggul.
Waaw.
Da nga naan moo ko ëmbal ndax mu leer ñu, waaw.
Jëkkër ñëw na Sénégal.
Ndax moo ko ëmbal laaj.
Dellu. Waaw, xam nga bu ñëwee Sénégal dina jot ak jabaram.
Waaw.
Dellu bi mu delloo nag, toog na 9 mois après, ndaw si wasin, ñu woo ko nag sa jabar am na doom. Te moom chaque jour mi ngi wax ak moom. Musul yëg ëmb, wasin la yëg. Léegi nag ba loolu.
Femme bi moom, est-ce que bi mu ëmbee daan na dem ay RV hôpital ak?
Ah, ndaw si daal nee na wet lay ëmbee.
Non, boo ëmbee wet ak ëmbee ginnaaw ak yëpp, ma ni ndax daan na dem ay hôpital, def écho, dem hôpital?
Loolu la question la, te loolu ndaw si de moo ko tontu. Ndaw si après man seen prochaine naa indi affaire am soobee Yàlla.
Mais li yëpp, est-ce que li yëpp excuse la pour nit ki bañ a def li nga xam ne moom mooy test ADN?
Ah, tamit nag boo ci amee njort bu ñaaw.
Amul wóoluwul boppam.
Waaw.
Dafa am xel ñaar.
Ma ngoog, te li juróon na coow nag ba fa ñu waaj dugg ci. Après ñu bàyyi mu sedd, waaj nag loolu da koy travailler.
Nañ déglu.
Déglu.
Ñu bari ñoo ngi gis xale chaque jour nekk ak moom, di def si moom li ñuy def si moom, di fayee étude banque lu nekk, te fekk ne xale bi keneen moo ko jur. Mën na nekk sax yow sa frère jur say doom te doo ko xam. Mën na nekk sa papa jur say doom doo ko xam. Mën na nekk sa cousin jur say doom te doo ko xam. Te dëgg dama ni ku ko ragal ku nekk fenkat nga. Dëgg dañ koy ñemee. Pour wax la dina femme bi accouché na ba am doom, moo doog ko yëg si ko jigéen ki, ba sama ay waajur di kaas si loolu. Man daal affaire bi après noonu laa ko fàtte ba léegi nag. Bi ma dugalee kayit yi si la bopp bi yëngatuwaat, si lay doog a xam ne xew na. Dafa am doom ba pare mu doog ma ni am na doom. Man maa ngi wax ak moom chaque jour, mais ci durant li may wax ak moom yëpp si ëmb bi musuma ko wax. Bi ma ko ne bu ma waxee ni moom dafa am doom, ma ne ko: "Mais comment fait-il que yow nga am doom ba accouché ma koy doog a yëg?" Mu xamal ma ni moom xamu ko woon parce que wet lay ëmbee. Man lii laa si xam, lii laa si yëg. Yàlla mooy sama seede. Donc ku dee ak sa bàmmeel. Su ma demee bay ibbi sama gémmiñ di wax, c'est parce que dama jaaxle moo tax. Te it jamono yooyu yëpp mënuma si addu ndax sama xel mën nañ ko, ndax moom dafa daan jël ay saafara di ma jox. Lu si bari mënuma ko wax ndax monde bi am na ñoo xam ne suñu dégloo danañu xam kan laay wax, ndax affaire boobu début bi metti woon na trop. Ma dem nag ba mënatuma si wax. Léegi nag la Yàlla ibbiwaat page boobu, muy xale yi ma war leen a indi. Te pour ñu ñëw si regroupement familial bi, il faut ADN test am, ñu xam ndax maa leen jur wala juruma leen. Boobaak léegi nag mooy loolu. Am na koo xam dama si waxoon ak moom, mu ni moom dana wax ak moom. Boobu laa ko gëj a déggati mu wax ak man. Kon xëy na moom it xam na si lu ma xamul. Mbir mi daal mi ngi noonu, foofu la toll. Man nag affaire bi aussi dem na ba day yëngal sama bopp si yenn côté daal. Maa ngi jéem a nag maîtriser, mais métti na daal, vraiment métti na. Dama rey xar, ngéntewuma ko, rey naa xar nag quoi. Ngéntewuma ko comme ni ma ngénteeg taaw bi. Dama rey xar rek parce que damay nëbb lu bari. Xam nga koo xam ne nee na mooy jur li nga yaakaar ni mooy say doom, lu si bari mënoo ko wax, mais dëgg gi moom dana feeñ.
Yu ci bari mënoo ko wax, mais am na ci yu bari yoo xam ne man wax na ma ko off the record.
Ci suuf.
Xëy na mënul jàll rajo ndax jigéen, mais doy na waar.
Mais moom mu ngi wax ba naan ay yow sa doom sax mën na am sa frère ko jur wala sa papa ko jur.
Yow Aba, yow Modou Modou, ñi nekk bitim réew.
Kii am na lu ne ci xelam mi de.
Am na lu muy togg.
Mais yooyu am na fi, am na am ñoo xam te ni bett nañ seen papa ak seen jabar, bett nañ seen frère ak seen jabar, seen copain ak seen jabar.
Mais Aba, leen am na paas. Am na lu tubaab di wax déni de grossesse. Des fois mën nga ëmb ba wasin. Fa ngay wasinee ngay xam ne da nga wanoon lor.
Mais loolu ay exception la de.
À sa décharge wa noonu rare na trop, mais dafay am ci jigéen. Xam nga mbiru suñu borom la. Déjà ëmb rek mbiru suñu borom la. Jigéen mën na wann lor ba fa muy nekkee ci table ja, dem di consultation, ñu ne ko da nga wan lor, mu accoucher. Donc loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Lu gën a
D'accord naa, mais man, mais li tax sànq ma ne xëy na moo waral ndaw si bañ test bi. Est-ce que effectivement même fekkee déni de grossesse comme ni ñu koy waxee, est-ce que moment boobu la woon, maanaam moment bi waa ji ñëwee ba dem Su fekkente ne waa ji ci xëy na ci gëj na fi 2 ans, ñëw fi ci à 4 mois dellu, 3 mois après ndaw si wasin.
9 mois yi. Mënta nekk moom, mënta nekk baay bi moom.
Ma ngoog. Léegi nag liy wax ji mooy waa jii ni soit ñaar la mën a def, mooy comme ci sëy la ko amee, mooy ne doomam la, yoon diina jox na ko.
Diine.
Comprendre nga, test ADN wan na ko ne du doomam, na teg test ADN yi fële, bàyyi regroupement familial bi, toppatoo ay doomam.
Yow daal lijjantul ñu ndaw si mu indil ñu les raisons pourquoi nanguwul.
Waaw, mais moom Ah moom na éliminer bu dee moom femme bi la wóoluwul, moom na ko éliminer, mais ay doomam mu jël leen yóbbu.
Jeex na.
Mook femme bi moom jeex na.
Genre bi nga ci jur ak bi nga ci jurul yëpp ci sëy la.
Te yow ñooñu ñëpp xoolee leen sa ay bëtu doom. Bu ci sa xel bu mu ci ñaaw, buy ñaaw na ñaaw ci femme bi nga tàqali ko moom mu dem, mais doom yi jëlal yóbbu, say doom lañ.
Ah, mais test ADN bi nangu ko def.
Waaw, te bu rombee 21 ans dootu mën a nekk.
Mais ay doomam lañ.
Mais na
ci biir sëy la leen amee. Ci biir sëy bi, bu dee islam rek lay topp moom, na xam ne doom yi ay doomam lañ, parce que l'islam nee na doom boo am ci biir sëy nga jur ko ñàkk ko, mais sa doom
doom la.
Mais loolu nag sa xel.
Dëgg la, ci xel la, mais ma ni moom mooy am grandeur, am foi, am force intérieure.
Ça dépend ci tolluwaay wa nag.
Bàyyi yenn yu bari mu jàll.
Est-ce que xam nga yenn saa yi dangay gis jigéen am doom bañ, maanaam day mel ni ku ko bañ bañ naan kii est-ce que moo ko jur. Du question ni moo ko jur wala jur ko de.
Daa am lu muy reflété.
Mais waaw, Merci.
ci fàttali. Day am ci jigéen.
Merci. De toute façon, dossier bu ñuy continuer la.
Waaye jigéen tamit war naa Foo xam ni bu demee ba xam ni mënatu cee nekk, mu ñaan baat dem.
parce que lii ñu ko waxul bari nañ de.
Am na yoo xam ni du pour yow wala sa jëkkër, mais say doom.
Mais tamit nag yenn saa yi abaa tamit nag ñun nañ wax suñu bopp dëgg de, jigéen du meuble.
Booy takk teg fii.
Du immeuble boo xam da nga koy samp fii rek ñu naan 2002 ba léegi immeuble baa ngi fi. C'est-à-dire yow nga dem nekk feneen, waxuma ne cas bi loolu la nag quoi, mais la plupart la plupart dañuy dem bàyyi fi jigéen 5 ans.
Da ngay waxtaan rek.
Néew ma raison la nag na leer, mais jigéen nit lu comme góor, da ngay dem yow ne ci lu la neex, moom mu toog war toog di la xaar.
Mais passe am na ñu baax de, Yàlla may leen xolu muñ ak patience ñu am ko.
Wallaay.
Mais yenn saa yi góor def erreur dem takkitaaji boon nga xam ni ku ne wëlle ci nga alalu mbooloo boo xam ni wóorul.
Waxoon nga fi ba normal convoqué.
Naan yeggali.
Aba dama lay may benn 45 secondes. Dem maa ngi lay wax Demba Kanté. Demba Kanté benn waay bu nekkoon caviste nekkoon ci Pape Diouf. Dafa am benn femme bu mu waroon yóbbu ay frère am États-Unis, waroon koo monter ay dossier fii ci ambassade États-Unis, mais moom Demba Kanté mi ngi France, France la koy coordonné ci li mu wax. Frais de dossier yi rek encaissé na ci femme bi loo xamante ne tolloon na presque 3000 et quelques dollars.
Un million et quelque.
Dem Waaw, di ko defal, di ko def la ay sarax. Femme bi di yónnee xaalis, def ay sarax, comprendre nga? Fu ñu demee benn instant mun ko rendez-vous bu génn na, femme bi yónnee xaalis, ndekk dara. Ambassade États-Unis jamono yi sax amul rendez-vous.
Ok, ñu ngi xaw ma mois de juin.
Léegi nag dossier yi mu doon wutloo femme bi. Femme bi nag ndeysaan déggul olof bu baax. Mu boole ko ak benn frère mu koy wutloo attestation. Attestation ba fa ko dem ba yabal pour mu wuti ko laa leen di ñamal tuuti rek, quelques secondes. Léegi nag lundi ma indi la femme bi li mu wax, la ko Demba tontu ak Demba nu mu doxalee ci mbir mi. Déglu.
Waaw Fatou, da ngay wax Seydou yomb na, day dem foo xam ne magasin bu mag la rek mu wut fa attestation, yomb na. Même bu jëndee benn affaire, waa ji da koy bindal, dina bind ci turam, comprendre que moom jënd na fi lii lii, mais ci li muy liggéey loolu lay jënd. Su dee day def tracteur wala ay affaire tool wala pour bay wala yooyu, dana jënd benn affaire boo xam ne seerul, lu mu jar baax na, mais na ko jëndee ci magasin bu mag pour mu am attestation, ñu def ci turam, nañ ci bind Seydou Balde, mu am tampon. Loolu mooy attestation. Voilà, loolu moom par force, loolu amul fay. Bu demee ci magasin yu mag yi rek, loo fa jënd, am na magasin yoo xam ne reçu nañ lay defar. Waaw, même boo jëndee gasoil sax dañ lay defar reçu sa tur. Waaw, donc na dem ci benn magasin bu mag mu jënd benn affaire mu am tur.
Nee na ko dana dem quincaillerie, dina fa am attestation yi ñu war a yóbbu boole ko ci frais dossier pour déposer ambassade.
Li ma bëgg a xam, Waa ji mooy wax ni ki nekk France.
Waaw.
Moo def audio bi nii.
Ki war a monter dossier yi, waaw.
Ok.
Léegi nag lundi naa indi femme bi li mu wax, parce que li taxoon mu xaw a yéex mooy dafa am ay tur musiciens yi mu ci boole.
Ñoom dugaloon seen tur ci yëf bi.
Mbaa du réseau.
Ne ko tournée la leen di yóbbu. Dañuy dem tournée, mu boole leen ci kenn ki ci benn tournée bi, wax na benn musicien du leen di dugal. Femme bi nag fay na, ñu ne monté nañ dossier ba bi ba rendez-vous génn na, nekk dara génnul.
Léegi yow mu di nga ko woo moom mii.
Moom na boo ko waxee xam ban jeu lay joué. Dina def le tout ba yow élément yi nga ko yónnee du ko lire, daf lay bloqué. Su la bëggee wax ak yow da lay débloqué, def benn vocal bloqué waat la.
Jot ngeen a waxtaan.
Moom Demba, waaw.
Ok.
Ah, du liir li nga ko yónnee.
Xalaatu ko, da lay bloqué.
Li bëgg nga dégg ko.
Waaw.
Moom la lay wax.
Merci.
Mais bu déggee lii peut-être dina réagir.
Te démb convoqué nga ko fii.
Lundi naa la indil audio yëpp, sarax yaag tout.
Te nit ñi yeewu, ambassade États-Unis actuellement rendez-vous amul.
2023 lay am, 2023 lay am.
Nañ ñi yeewu aussi.
Non, à partir de bu rombee juillet 2020, parce que ba juin fees na fi ñu toll nii.
Mars 2023.
Waaw.
Mars 2023.
Ok, na nit ñi yeewu.
Lay am rendez-vous. 77 150 17 17.
Ñu dem tey ci dëggantaan bi, dama ci def spécial safar. Commencé waale màjjal gi, waaj màggal gi fi ñu toll nii.
Ana abi?
Abi ban?
Abis Garden.
Ah, Aby Ndour xanaa mu ngi ñuy déglu naa dina ñëw ci safar gi. En tout cas woon nañ ñëpp ñu yor café ak ñëpp nañ ñëw ci safar, parce que xam nga journaliste yi ñun la ñuy xaar pour ndékki.
Woo nga ma woo.
Allô, président de la République, président de président de la République, président de la République, président du président de la République, Amadou Amadou Sori, la carte de Dakar Plateau, Cap Sega, Kosra 1902, sama dépal on a yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, la présidente de la Léopold Sédar Senghor 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012, ñam fi ñamaat fi ñu xaar ba xam ki wote bëgg ci président kookal waroon fa la wote. Salaamaaleykum.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, joxal tur beeg sant bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, Murid Sadikh.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér a wér a wér a wér.
Maa ngi tudd Alaaji Samba Diop.
Alaaji Samba Diop.
Murid Sadikh di woote fii fi Touba. Di santaat rek tey gërëm. Ndax ni sëñ Bamba rek la ñu. Ba tax na ma bëgg a yëkkati ay kaddu daal wax ko président ci màggal gi.
Ay ca ba kàddu yi moom la ñuy xaarandi bu ak rek ñu jot la jàttal jàllale ko.
Waaw, kaddu yi mooy, bari na ñoo xam ne ci màggal gi bu ñu ñëwee, macha Allah, seen lépp day mat, ndax Touba moom dara du fi manqué màggal bu soobee Yàlla. Waaye dafa fekk ni itam ñi ni fekk si Touba itam nga xam ni ñooy dalal gan ñi, ñooñu dañ ci am part de responsabilité bu baax. Ba tax na fas yéene nañ nan ko daan defee. Génn sunuy néeg jox gan ñi. Jël lekk gi jox gan ñi. Jël yére yeeg yëpp jox gan ñi. Waaye nag ma bëggoon rek am kàddu yu ma sànni ci gan ñi. Màggal bu la indee, da ngay ñëw màggal si, def ko ni ko sëñ bi diglee. Waaye di màggal si mel ni ku jëm Espagne. Gàddu waris woo xam ne daanaka dégg nga maam la nga ca duy ci yére mat na ay toni toni ton.
Da doy na waar.
Ñëw fas yéene toog ba màggal gi passé, nga toogaat màggal ba gàmm.
Ëpp na.
Ñu di la berndeel, di la joxe pomme, di la jox banana, di la jox orange. Dama ni loolu du màggal.
Ëpp na.
Ku ci màggal ba noppi, ca suur ba nga siyaare, def santaane yi sëñ bi. Waay waay waay, boo goree nag war a mën a wàññeeku ñibbi.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye boo bëggee ni faax toog jamono ji ni mu méttee, nga màggal ba noppi ba bernde yi jeex, nga toog rek dégg nga maam jëmale fu kenn xamul.
Wax dëgg Yàlla.
Dama ni loolu du xel.
Baaxut de.
Lii may wax nag waxuma kenn bul toog Tuuba ba gàmmu dikk. Waaye daal jaadu na ci jamono ni mu méttee. Boo defee farata yi war ci màggal ba noppi, waaye nga ñibbi ci sa njaboot.
Maa la wax la moom kay da nga naan moom bu nu màggalee ba ci suba gi, ku ci ne war ngaa mën a gont.
Dégg nee naa la ko bu ñu màggalee ba ci suba gi, képp ku fay toog yow génn nga ci màggal, léegi da ngay vacances.
Waaw, vacances la kay. Wax
Waaw, ndax loola moom dootul màggal, ndax sëñ bi dafa ni ñëw leen ca jour ba, bu ñu ñëwee sant le ko suñu boroom.
Wax dëgg.
Boole koog siyaare.
Waaw.
Ñibbi. Waaye da nga gis ñoo xam ne daanu toog ci màggal gi ba mu jeex.
Moom kay doy na.
Te duñ jaar sax ca jumaa.
Moom kay boo toogee ci kër ñu ray fa nag, xëy ray xar, toogaat ray bëy, jëndi ganaar, dem jëndi jën, boo gisee ñu jëndi keccax ak géej nag, nga xam ne nag dem jot na.
Booba nga war a xam ne tàggoo la.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaye dafa am ñoo xam ne bala ñoo dem rek ñu ne leen sëñ bi tee ngaa takk bagage Loolu nag ku fa toll moom.
Ah, doy na waar de. Moom kay moom xam naa ni moom man bu ñëwee président bu ñëwee dinaa ko wax ñu def ko ci ñu def ci communiqué.
Tey jigéen ñi bu ñuy màggal si, nañ fexe ba gerefaas yi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko ca dëkk ba.
Ak col gu ñaaw gi.
Ak col gu bon gi nga xam ni dégg nga maam Tuuba des ko fi bañ.
Bu dee góor ñi tux mi, cigarette si.
Góor ñi tux mi, kiris koros bi.
Kiris koros gi ak coy ak genn col gi.
Yëpp
ak nag boole ci nag ak dem ba ca jumaa ja di TikTok ak a sinap.
Di TikTok di sinap te naan yi màggal validé.
Waaw, loolu moom baaxul.
Képp ku taxaw ci màggal gi ca jumaa ja di validé, di def màggal validé, jàppal ni loo dugg duñ ko validé.
Maa la wax loolu, te boo moytul buñ la fa jàppet da nga am lu bon, doon la toroxal.
Buñ la fa jàppee, da nga yow da nga daan la làq fi barab ba màggal gi
te bari na ci ñoo xam ne nag duñu jóge Ndakaaru wala ñu jóge feneen tàggoo màggali, te bu nu àggee fa ni dal duñ seen sax soorool ba.
Loolu leer na, toog ci benn ruq rek di lekk ganaar, di lekk
gis sax soorool ba. Am na nu romb, am na ñoo xam ne duñ romb Bambey gii.
Ah waaw,
am na ñoo xam ne duñ romb Jurbel.
Dama
fa la nuy yem te fekk tàgg màggal la nu tàggoo.
Ah, lenn daal xamal naa la ko.
Way jur yi na ni bàyyi ci xel ci loolu.
Da ciy baax te it lenn xamal naa la ko ci gàttal. Tuubaa de ku fi taq dootoo set mukk. Kon jëm fee set ba dootoo taq mukk.
Loolu wér na.
Loolooy mbir mi.
Maa la wax loolu la. Tool la boo xam ne la nga fa ji, la nga fa ji rek ngay góob.
Maa la wax loolu, Serigne Bamba. Tànki kanam dong la am, amul tànki gannaaw. Kon ku fi ñëw di gannaawal yaay gannaawe.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Ay ca baax na, votre correspondant peut-être pour le moment.
Jërëjëf Serigne Bamba, jërëjëf Serigne Bamba.